Yéen téléspectateur, téléspectatrice Khelcom Matin, jàq ak jaaxle jeex na tàkk. Téléspectateur, téléspectatrice Khelcom Matin, jàq ak jaaxle jeex na.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. Mbokki jullit yi, mbokki taalib yi, mbokk yi nga xam ne nii yéenay topp seen site bi ñuy Khelcom Matin.com, ànd bu Sëriñ Saliou Mbacke moom askan wi. Fu ci waay mënta nekk ci biir réew mi ak bitim réew, ñu ngi leen nuyu, di leen ziare bu baax te di leen jaajëfal ci bàyyi xel yoo xam ne saa su ne. Ñëwaat ak yéen ci seen émission bi nga xam ne ni mooy Sàmm Sa Wér-gu-Yaram ci jaamu Yàlla bokk. Tey jii 2 fan ci weeru rajab, di leen nuyu, di leen ziara te di leen jaajëfal. Kenn ku ci nekk fa nga nekk, noonu lay fekk di leen nuyu baax, di leen ziara. Mbokk yi, incha Allah rabbi, fas yéene parce que yéen ànd ak yéen ci li nga xam ne ni moom lañ daa waxtaanee waxtu bi saa su ne, muy luy jëriñ doomu aadama bi. Doomu aadama bi noonu lay fexe ba ak dundam mën a ñoom, incha Allah rabbi. Waaye itam noonu lay fexe ba nga xam ne nii mboolem lu nekkoon ci ay yaramam di niru ay def-def wala lu ne aju, incha Allah rabbi, dana daj. Waaye itam mbokk yi, danañ waxtaan yéen ci gént. Xam naa sax gént googu ci la ñuy njëkkee ub ci li nga xam ne nii mooy luy dindi liggéey, incha Allah rabbi. Soo ko defee, lu ci waay soxla itam, mën nga ànd ak ñun ci commentaire yi ci seen bi muy Khelcom Matin TV, incha Allah, wala ngeen dem ci beneen chaîne bi nga xam ne ni moom la ñuy wax bii di ko Khelcom Xéewal Wér-gu-Yaram, incha Allah. Di leen jaajëfal baax a baax ci mboolem groupe WhatsApp yi nga xam ne nii sunu waxtaan dafay jàll, ñu koy partagé ci lu ñu yëg ak ci lu ñu yëgul. Groupe WhatsApp yooyu nag, buñ ci limee, ñu ci mel ni groupe Massalikul Jinaan, ñu ci mel ni groupe Khelcom Soppe Serigne Saliou Mbacké, ñu ci mel ni waa Daara Khelcom Ndindi numéro 6, ñu ci mel ni itam fédération Majmahun Nurayni, ñu ci mel ni itam ni groupe Doomu Baay, ñu ci mel ni groupe Soppe Seydina Ousmane. Maa ngi leen di nuyu baax, di leen ziare. Yéen moom dama leen di beral nuyu ak ab ziare bu baax a baax. Kon mbokk, incha Allah rabbi, tey danañ andi tuuti ak leeral ci wàllum gént. Su noppee nag joxe li nga xam ne nii luy toj liggéey la, ndax temps bi xam naa ne duñu may ñuy faram-fàcce yenn yi. Waaye ñi nga xam ne nii saa yu ñu dugalee vidéo dañuy commentaire, ku ci mel ni Cheikh Abdoulaye Sy, ku ci mel ni Serigne Cheikhouna Dieng Dindi yee, waaye itam ku ci mel ni Cheikh Mamadou Fadal Ndiaye ak ñeneen ñi nga xam ne nii waxtu ni saa su ne ñu ngi topp émission bi ñëpp. Jàppale leen, maa ngi leen nuyu baax, di leen ziare, di leen fekk fa ngeen ne, di leen jox seen wàccuwaay bi yella ci yéen te borom bi subhanahu wa taala joxe na. Mbokk yi, damay wax ne tey gént la ñuy waxtaanee. Su noppi, incha Allah bi joxe secret bi ni ñu ko waxee léegi, luy toj liggéey. Mbokk, gént lu am solo la ci doomu aadama bi. Dafa am loo gént rek, waaye fexeel ba xam li nga gént mooy lan. Wutal ku la tekkil sa gént nga mën cee gindeeku. Léeg-léeg da ngay yor sa rawaan bu baax lool, guddi jot nga tëdd gént mu la génneel sarax sàngam te doo xam loolu lu muy tegtale. Su ëllëgee da ngay dem ba ci biir sarax boobu day mel ni lu lay fiire ak leneen, da lay yàqal lu bëree bëri. Ñu xam ne nag rawxaan ak faru rab wala àndandoo bokkuñ, rawaan ak faru rab wala coro rab bokkuñ. Xam naa beneen yoon dana ñëw ci lan mooy coro rab, lan mooy itam li nga xam ne mooy faru rab ak coro rab, incha Allah. Waaye tey li ñu waxtaane mooy gént googu. Kon gént googu degante yow da nga ci mën a jàngati lu bëri. Lii li nga xam ne ni mooy coro rab, faru rab, da nga ko ci xamee. Waaye itam sarax yi nga xam ne ne sa rawxaan mu ngi la koy wan, da nga ko ci xamee. Waaye itam li nga xam ne nii mu ngi sa kanam di ñëw, mi ngi sa kanam di ñëw, nag ngay def ba mën a gindee ko ci loolu, incha Allah rabbi. Loolu tam day am solo, ndax suñu borom subhanahu wa taala lépp lu mu def ci doomu aadama kat am na lu tax benn jaam bi xam ko wala bu ñàkk koo xam. Kon loolu tam jaam bi da ko war a xam bu baax a baax. Léegi li ci jiitu mooy soo fekkee da nga tëdd ba guddi nga gént di lekk aw ñam, loolu lan lay tegtale? Wala nga tëdd ba guddi di gént di naaw, lan lay tegtale? Wala nga tëdd ba guddi nga gént jant, lan lay tegtale? Wala da ngaa tëdd ba guddi itam gént di xuus ci ndox, lan lay tegtale? Wala da ngaa tëdd ba guddi gént ñu la jox xaalis, lan lay tegtale? Xaalisu weccet ak xaalisu béy, lenn lu ci ne am na lu muy tegtale. Léegi nag li gént woon lépp, soo géntee, soo yeewoo rek, xëy nga sangu, julli, def sa yoon. Am na ñoo xam sax julli du ci jaar. Léegi soo ëllëgee loolu gàllankoor nga man kii li gisoon naa ko, waaye xamoo ko. Kon ñu delloo ci Alxuraan karim, day wax naan: fasalu ahla zikri in kuntum laa ta'lamuun. Ñu xamul nañ laaj ñu xam. Te émission Sàmm Sa Wér-gu-Yaram kat ci jaamu Yàlla bokk. Bu ñu ko nii dem bëgg jaamu Yàlla yi di ci mën di jariñu bu baax a baax moo tax. Kon yow mi gént, gént boo mënti gént, demal nga laajte ko. Gént rek reer dafa am, waaye gént kuy gis dafa am, gént gént kon dafa am. Léegi nag gént itam day taxawee ñetti position. Mën na la wax la passé, mën na la wax la ci sa kanam, mën na laa wax la ci fi nga toll, li ci gannaaw, fi nga toll, li ci kanam. Léegi nag lan la lay wax? Loolu ngir nga xam ko, da ngay jéem am gindeeku, incha Allah rabbi. Kon su ko defee ñu jox leen secret boo xam ne day doon liggéey. Xam Dem te bëgguñ di jël seen temps, rawatina yéen ñi nga xam ne nii dañuy bàyyi xel ci télévision bi ñuy wax Khelcom Matin TV ak bitiku Khelcom Xéwal wér-gu-yaram. Li ñu joxe mooy wal mursalaati urfan. Kon dama lay wax ne ñu dellu ci alxuraanu karim, nga jël saar bi ñuy wax wal mursalaati, nga bind ko incha Allah rabbi. Naka nga koy bindee? Da nga koy bind ba mu àgg, nga xooj ko saafara, fanaanal ko ci biti. Soo fanaanale ci biti nag, soo xëyee wutal li nga xam ne mooy jeexu ñay wala yaxam doomu aadama sax laay wax, nga def ko ci sa goog incha Allah rabbi. Soo ko defee de, bépp liggéey bu fekkoon seeram dana lañ. Xam naa beneen yoon dana àndaat yéen ci leneen luy dindi liggéey, waaye itam di la wax ne li nga xam ne ni moo leen soxal yéen ñiy seetaan, seen commentaire te leen ko indi ci suuf ci commentaire yi, incha Allah dinañ ko indi ci commentaire yi ci Khelcom Matin TV. Bu ko defee danañ mën di ànd yéen bu baax a baax ci di leen leeral lu ni mel incha Allah rabbi. Sant baax gërëm nag sama caméraman, di wax ne mboolem koo xam ne itam da ngaa bëgg ci garab yi nga xam ne nii waa Khelcom Xéewal ñu ngi koy joxe, man ngaa jaar ci 78 375 19 95, 78 375 19 95. Moom ngay gis noonu itam muy daw ci bas écran bi. Jërë ngeen jëf, lii leen leen indil ba beneen yoon, beneen dimanche ñu ànd ak yéen. Dafa leen dimanche bu ne ñu ngi ànd yéen ci émission Sàmm si wér gu yaram, ci jaamu Yàlla la bokk. Cant ak ngërëm ñaan na leen. Bu ngeen gisee nag image bu yànj bi suñu gannaaw, ngeen xam ne ñu ngi ci palaasu bitigu Khelcom Xéewal bu bees bi nga xam ne nii moom la leen ubbil. Jërë ngeen jëf.
عن غيبي تسليم رب جل إجابة تشازي الأعداء إلى سواء سرمدا وداء نافع يا كريم.